Waaye boo jëlee dañuy gis ne tamit day am góor ñoo xam ne dañuy foowee seen bopp ba nga xamante ne maanaam mën nañ ne tey dootuñu dese dara, ba bu ñu ñëwee ci seeni soxna duñu mënal seen soxna dara. Yenn saa yi nga gis fi ay jeunes de 25 ans, jeune de 30 ans yoo xamante ne vraiment dañuy takk jabar, mais seen jabar yi daanaka duñu leen respecté. Yenn saa yi nga gis jigéen ñàkk respecté jëkkëram, fekk la muy dund ci biir néeg ba moom moo ko xam. Maanaam jëkkëram doon xale bu ndaw, xam nga nga yor sa jëkkër ju ne léegi nga doon xale bu ndaw, doon jantal booy te mënul ci yow dara. Xam nga loolu dafa doy waar te dafa bëri ci dëkk bi. Xale yu góor yi ñoo fiy jënd aphrodisiaque yi. Ñu ndaw ñi laa la wax de, waxuma la xale yu góor yi am ay 40 ans de, yi am ay 25 ans jëm 28 ans, 26 ans ñoo fi jënd aphrodisiaque yi. Maanaam góor a keñ gi ñoom ñoo koy jeexal. Foo toll ñoom ñoo koy laaj, di ko commandé, di ko jënd. Waaw Mbodj, loolu tamit doy na waar. Te nga yor te ngay xale bu ndaw.
Am na ñoo xam ne seen kàttan jeexawut ci jigéen.
Fu mu jeexe?
Saabu ordinaire a ko jeexal.
Mbodj, saabu ne nu mu jeexalee kàttan Mbodj?
Bii moo gën a garaaw. Mbay ay saabu ordinaire bii.
Maanaam
am na ñoo xam ne sëy ak jigéen jeexalul seen kàttan. Dañuy wéet nekk ci seen bopp.
Di mballu.
Di mballu. Jël seen saabu bi, man nag damaa xamul saabu ba lan la ca wuti, mooy sama problème.
Ah, saabu moom dina saf di saabu.
Ah, moom di xo ah, man xanaa xam nga ne moom bu góor ak bu jigéen daa bokk. Waaye xam nga ni la ko góor di defee ci boppam, bu ko jigéen def ci boppam àdduna tukki di. Nga tee saabu rek ne ca. Loolooy gën a wàññi kàttanu góor.
Maanaam xale yu góor yi.
Boobu demee nag bañ jox la xale nag, da ngay dem ba yow jigéen jiñ la.